Jël loxo bi gàll ko ci kaw loxo Bakary, teggi loxo bi, mu sànni ko, mu teggi loxo bi. Loolu ku mun bëri doo ko def, ñu daan ko. Bu ñu acharné wu ci nit ki ne bon dafa daanoo parce que dafa tarxiis wala dara, tarxiisut, dañ ko daan légalement, te ki ko daan war na ko mën daan. Bakary d'abord du fekkee taay la moo ko sut Bakary.
Saa mel dafa am appel. Dafa am appel, waaw. Mais commercial new fi xanaa.
Maa ngi fi de, mon frère.
Oui, naka waar, lépp jaam?
Maa lay bëggee, mon frère, naka yi tey?
Taw feex gaa, ñu ngi siyaar.
Ci kawam, maa ngi bëggee gaa yëpp.
Ñu ngi bëggee bu baax.
Waaw, di féliciter encore une fois coach Bakary quoi, di ko féliciter si combat bi mu jugee. Man question bi ma amoon pour moom mooy.
Merci mon frère, yow moom yaa ñu sponsorisé woon yow moom.
Yow ñoo fat. Mais coach Bakary, damay dégg coow li, genre gars yi bëri ñi ngi bëgg la indi.
Mooy loolu.
Mais est-ce que c'est concrètement possible quoi, nga ñëw Dakar bëre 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 jàkkaarloog mbëri fii arène nationale?
Waaw, juste différence bi mooy, xam nga, man demeewuma ci fugg dem Dakar. Man boo ma fayut bougé wu ma fi. Loolu la rek quoi. Promoteur bu ko ñeme kay, da ngay fay rek ba pare. Boo joxee avance, ok, là on parle. Mais du ma topp comme si gars yi ni ñuy waxee ne ah ñëw Dakar na non, dafa tàng Dakar, dafa tàng.
Léegi beneen affaire bi ci topp mooy coach Bakary, est-ce que depuis bi nga jógee sa combat bi, est-ce que ñu ngi lay démarcher pour beneen combat foofu Canada wala États-Unis?
Yeneen mbër sax ñooy woote pour ñu jox leen Bakary. Man newul man maa laajte de, mais ñoom ñoo may laaj pour man ma bëreeg ñoom.
Mbër yi, yenn mbër yi quoi.
Mbër yi, waaw, mbër yi doon rêvé bëreeg ama neex yëpp fi mu toll nii ña ngay taloxo.
Leneen li ci topp aussi ma bëggoon la ko poser mooy coach Bakary, est-ce que maanaam bu ñu la tëggaloon combat MMA actuellement ak benn mbër ci mbër yi nga xam ne ñi ngi MMA nii, est-ce que di nga jàkkaarloog moom ci MMA?
Du ma ko accepter parce que je serais rabaisser ma propre personne. J'ai été au niveau MMA, TKO, j'étais à TKO, ACB. Donc du ligue bu ndaw moo may tëgg, dama koy waxaat saa su ne. Je l'ai toujours répété. Proposé nañ ma fi Malick Niang depuis au début. Ma leen su waaji ligue bi ma newoon, licence bi ma yor rek boo ko te gars yi licence yi ñu yor. Boo demee ci ranking bi, ñoom seen licence boo ci bindee doo leen fa gis, newuñu fa. Maa ngi jégalu. Donc il faut savoir se valoriser aussi, hein, c'est à un moment donné là.
Waaw Bakary, ma dugalaat foofu benn question. Pourtant comme ça ni nga fi nga taxawee noonu, pourtant Sénégal gars yi foofu lañ taxawee, ndax gars yi même boo ñëwoon même licence bi lay doon, mais boo ñëwoon même licence bi lay doon, xam nga, mais teewut gars yi comme ni ngay sàmmee sa carrière foofu, dem ba tollu fenn fi bëgg, xam nga, da nga bëree foofu ay combat, reyante foofu sa life ba tollu fenn fi, xam nga, ak nekkut ne ñëpp ñëpp ngay nangoo di bëreel comme MMA. Gars yi, est-ce que boo demee ba bëgg a ñëw Sénégal rek?
Xam nga ñang, li ma wax dafa leer.
Si si.
Yaakaar naa ne fi nga jëm ak fi ma jëm, ça a été clair. Man dama ne du Bakary mooy bëgg bëre ak ñoom, ñoom ñooy bëgg bëre ak man parce que seen avantage la. Loolu maa leen koy répété depuis début ne la je suis un vendeur. Encore je répète.
Non, ci côté MMA bi laa dégg kee di wax quoi, nga ne ñu ngi la doon bëgg a tëgg xaw ma ak ñaar.
Waaw, léegi mais oui.
Nga yor.
Oui, moo tax ma ne la ça dépend ligue bi ko tëgg, moom laa lay expliquer. Man côté ligue laa lay waxee, côté ligue. Waxuma bëgguma bëreeg Malick Niang, dama ne la ligue bi koy tëgg.
Waaw.
Sama licence dépassé na ligue boobu. Tu vois?
Si si, d'accord naa, xam naa ne.
Foofu laay waxee quoi, ligue bi koy tëgg la quoi en fait.
Ok, loolu am na léegi Modou Mbacké, waaw.
Waaw, le pro, dama amoon benn appel quoi, noonu benn gan buy ñëw moo tax quoi, benn Gambien, sama benn xarit. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp encore. Li may wax rek moom mooy ama neex dañ ko daan, dañ ko daan, dañ ko mën, dañ ko daan. Da ko daan, war na ko mën daan physiquement, ki ko daan mën na ko daan. Doomu Sénégal bu nekk Sénégal ñi mënta bëri bokkut ba bëriwut. Ñii dañoo pratiquer dem nekk mbër, ñii bañ a nekk mbër. Donc kii yàgg na fooyee mbër ba bëri, donc war na ko mën daan. En plus tamit dafa am benn affaire bu ci nekk, dafa am aspect boo xamante ne sportif la. Da woon ni ko bu doon def MMA, day am ay vat moom mooy bëri, dañ la koy jàngalaale. Donc war na ko mën daan quoi. Ñu jógee ci kay, ñu jógee ci loolu, ay diplôme, ay bon victoire tapis la yooyu, ay deuxième rek pour man. Li ñu ko war a wax mooy bon nan lay def Ba mën a bëre ñi nekk ci kaw.
Waaw.
Mor Mbacke.
Xam dafay continuer di ñëw, dafay ñëw Sénégal wala dafay dem États-Unis wala dafay dem France bëre ji. Pour man, ce sont les questions à poser, mais am na question yoo xam ne pour man acharnement la.
Mon Mbacke. Mën naa laa leeralal benn affaire sax. Vite mën naa Mon Mbacke, ñiy wax ne tapis tapis yëpp, est-ce que ñoom gis nañ tapis bi? Est-ce que laal nañ tapis bi? Xam nga moom laay waxaat ci Sénégalais yi, seen ñàkk jàng beeg seen ñàkk
Anti dérapant la, wax nañ ko, tapis bi anti dérapant la.
Xam nga moom laay waxaat, moo tax may wax ne Sénégalais yi ñoom seen jëm bopp, promoteur bi nga xam ne moom moo lal tapis bi xam na ne gars yi dañuy bëre, du tapis booy tarxiis. Xam na ne gars yi tànk neen la ñuy def, xam na ne gars yi dañuy sotteeku gàllaaj, du tapis boo xam ne nii da ngay glisser encore. Léegi nag ñi nanguwul, maanaam ñi nanguwul victoire bi, dama koy waxaat saa su ne, ama neex moom dama leen ngeen xool vidéo am barki démb, dana kii damaa war a daan, daan na ma.
Écrit ñàkk jàmm moom xam naa du musa am jàmm. Écrit ñàkk jàmm man moom loolu dafa ma leer quoi.
Ñun pro ñun soxla wuñ jàmm de, ñun ñàkk soxla jàmm tax ñu tudd écrit ñàkk jàmm de.
Yaa ngi comprendre?
Ñu koy doyee ñun.
Juste pour wax la rek ne la lii day monter rek encore que Sénégalais yi duñ mës a doon ay sportif, maanaam ñoom daal jël daal bu amee excuse fa mu taxaw, waaw.
Ama neex, ama neex.
C'est dommage.
Ama neex bu fekkee dafa am lu ko metti, kon na ñëwaat ñu dem arène nationale, ñu gunge Bakary duma ko arène nationale, daanaat ko ci kanam.
Léegi
boobu
Te bu ñuy ñëw, te bu ñuy ñëw, xoola, te bu ñuy ñëw communication traditionnelle su ñuy ñëwaat communication traditionnelle yi ñi doon def live, nañ jàppale waat ama neex, dem ngemb ji ko andi ko, ñun ñu dugg si àll bi ngemb suñu mbër andi ko, daan leen ñibbiwaat, c'est clair.
yow Mon Mbacke limal ma ñetti adversaire u
Xam nga moom ñi mu fi génnee moom lim na lim na ñi mu munta bëreel.
Léegi léegi yow Mon Mbacke, pour yow tey boo doon teg ñett adversaire u Bakary ins bii nii nan nga ñu mun a wax moom?
Waaw, non, moom lim na ñim munta bëreel. Léegi képp ku munta bëreel mën na bëri ak ñeneen ñi ci des, ponkal yi nekk ci kaw ñëpp mën na bëri ak ñoom. Ndax damay wax puissance.
Man daal ne Ama Baldé
Combat moom a
Xam nga tey xam nga tey Bakary du bëre ak moom.
ñi ci kaw ñi ci kaw Ama Baldé laa xam ne sequma ko moom. Ñi ci kaw Ama Baldé laa xam ne sequma ko ak moom. Booy yi ne ci suuf nee naa la Ay Pokola Baldé, ñoom Talfa, booy yooyu noonu samay booy lañ, samay booy lañ.
Léegi nag léegi nag da ngay le pro.
Avant même làmb musuma xalaat sax ne dinaa seq ak ñoom affaire yooyu. Mais ñii ne ci kaw di talax talaxlu wala ñii may wax nii seen supporters yi di xotteeku di xiiru, yéen bu ngeen ko ñemee rek donc ngemb leen seen bëri indi. C'est pas compliqué.
Man Mbacke, bismillah.
Compliqué wul de.
Moom xam naa du kay.
Maa ngi siyaar ñëpp.
DK ñu ngi siyaar, ñu ngi bëgg bu baax.
Mais le pro, maa ngi lay bége waaye di la siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Sama mbër mi ngay laaj, wax dëgg yàlla.
Man naa ñëw wala wala dafa am.
Sama mbër mi ngay laaj da ngay bañ a dugg, man pour man xajul sa kaw quoi, wax dëgg yàlla.
Waaw, ñëwal Mon Mbacke, foog naa daa jàpp, mun nga ñëw, waaw.
Merci le pro, mais maa ngi siyaare képp ku nekk ci live bi rek, maa ngi lay siyaare bu baax di la jox sa
Mais sa micro bi mel da nga ko sori de, micro bi.
Ok, léegi baax na.
Waaw, baax na, waaw, mu ngi nice.
Mais képp ku nekk ci live bi rek, maa ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay. Mais coach Bakary, maa ngi lay félicité bu baax di la ñaanal ndam li yàlla na la jig te yàlla na nekk sedd guy.
Merci mon frère. Ndam li kay damay ragal ne sax du ma jikki ndam lii nga xam ne ni ba tey nit ñi ñi ngi bañ lii.
Mais man nag li may wax moom bëgguma ku ma dog quoi, ngir yàlla.
Yàlla nag Sénégalais yi de, man xaw ma luy seen problème gars yi.
Parce que man li may wax bëgguma kenn ku ma dog, bu ma kenn dog quoi, damay ñaan lool rek te yàlla tax. Mooy da le pro barki démb dama ko wax te dama koy waxaat, mooy que coach Bakary, gars yi dañ jàpp ne malien la quoi, moom dañ jàpp ne du sénégalais. Parce que lii tax mooy tey ñun sport lañ wax quoi, parce que tey sport bi muy làmb, ñun sénégalais yi ñun ñoo ko moom.
Dëgg la.
Te tey coach Bakary tey sénégalais la, malgré nag dafa dem bëre ji ak doomu sénégalais boo xamante ne ni moom day pratiquer làmb par rapport ak Bakary li muy pratiquer bokkuñu, dafa différent. Mais tey bu fekkee tey Bakary daf ko daan, man pour man sénégalais yi waruñu mën a saltel victoire Bakary. Lenn lañ mën a def mooy fexe encourager Bakary, fexe pour dugal ko nu ñu koy dugalee ci làmb ji, wala fexe nu muy encadrer yeneen boy yi nga xamante ne ñu ngi ñëw. Donc loolu mu ngi dépendre moom ci temps am. Beneen bi mooy gis nga nit ki, bul gis ne kii mooy mbër mi, moom mooy dem ci làmb ji, donc ki nga xamante ne nii gisuñu ko muy bëre, donc waruñu jàpp ne war na ko mën a daan. Xam nga man wax naa ko fii, Nee naa leen malgré nag coach Bakary, gars yi gisuñu mu bëre, muy kump gi muy wax, malgré gisuñu mu bëre, donc jàpp nañ ne moom mënul daan. Te alors que tey bi mu daanee, kon man li nga xamante ne nii mooy doon naa ko wax fii ci live bi, kon man am naa dëgg. Dëgg gi mooy lan? Mooy que tey ki nga xamante ne nii moom sportif la, nekk ko doomu sénégalais, donc avant muy dem peut-être fooy na bëre, te képp ko xam sénégalais xam na ne yow boo nekkee ndaw di nga bëre wala nga football. Donc malgré que tey jii nii loolu man am naa ci dëgg, ndax lan mooy clé bi mu ko daanee? Parce que clé bi mu ko daanee, man pour man mënul jàng Ama Neex si une semaine, mënul jàng Ama Neex si un mois pour man ko daanee. Loolu amaana nag dafa nekk la nga xamante ne dafa nekk ci yaramam, mu yee ko muy doog a yeewu. Beneen bi mooy sénégalais moo bëggul dëgg, dégg dëgg, parce que nit ku nekk ah ni nga mel, moom communication mooy muy coach Bakary, communication moom ni mu mel, loolu moom la concerné, parce que moom moo xool li tax moom muy communiquer noonu, moom moo xam sénégalais yi, la majeure partie si sénégalais yi, ba tax que ne mu yor benn langage de communication, kooku moom la concerné. Mais tey sénégalais yi buñ xool foofu, nañu xool ci fo mi, parce que fo mi nii amul kii dëkk Caaray moo ko moom, amul kii dëkk Yëmbal moo ko moom, amul kii dëkk, dañ ne sénégalais yi la, muy sénégalais képp kuy wax olof, muy pël bi, tukulóor bi, séeréer bi, njaago bi, képp ku mu mën a doon te nga yor nationalité sénégalais si nga bokk. Donc tey jii nii waruñu mën a taxaw ñaari mbër, ñu ñaari doomi sénégalais. Ama Neex bi, Ama Neex bu ñu fàtte ne moom bi muy daan Zos, fan la Zos tarxiisee ba mu daan, bi muy daan keneen ak keneen. Donc dafa am lamb, dafa am ay réalité, nit ki bu deful erreur mënuñu ko daan. Nañu waxante dëgg te bañ a neexal kenn. Coach Bakary, man samay wax bi ma koy wax moom fekku ko fi, man ñëw ma pour ragal ko ginnaaw, parce que aw ma intention boobu. Intention bi ma am mooy man damay dund làmb, xam làmb, xam sport. Kon donc ñaari doomi sénégalais yi bu ñu leen boolee ci géew bi, donc kenn ki man kenn ki daan ko, li war mooy ñu taxaw ñu félicité ko, encouragé ko. Ba pare tamit moom am na droit su daanee mbër bu mel ni Ama Neex, te Ama Neex jël Boy Niang takk ko ba mu miir doo koo daan. Kon coach Bakary am na droit ne am ne Boy Niang laa soxla, parce que Ama Neex moo daan Boy Niang, parce que coach Bakary Ama Neex la daan. Donc buñ indi ne loolu du logique gu làmb. Li tax muy logique gu làmb mooy ñoo fexe ba tëggal ko làmb, parce que Bakary toogul ci plateau yi ne nañ ma jox diw, du moom moo toog wax loolu. Donc moom ragal, man pour man waruñu ko mën a ragal ginnaaw, moom moo jëfe nit ñi gis moom mu tax mu taxaw laaj, am na ci sañ-sañ boobu, am na ci droit boobu, parce que sénégalais la comme les sénégalais ñi nga xamante ne muy yeneen bëri. Donc man pour man Bakary bu xasee ba daggal licence rek, donc am na droit laaj ku ko neex, parce que à chaque fois ngeen dégg fii nii ni mbër taxaw ne nañ ma jox Modou Lo, parce que dafa yor licence, Modou Lo yor licence. Donc nañ loolu nañ ci bàyyi xel ci sénégalais yëpp, ñu bañ a tilimal victoire jàmbur, ñu encouragé ko, donc félicité ko, loolu mooy li gën tey dëgg. Beneen bi nag mooy coach Bakary, mbëri ñu ngi fi.
Léegi yow DK, ban question nga doon am boo koy posé coach?
Non.
Comme le début combat waxoon.
Man du ma ko posé question, dama koy ñaax, dafa am benn message bu ma koy lancé, mu bàyyi ci xel, mooy que actuellement nii na jàpp ne mbër yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, parce que ku nekk bëgg na bëreex moom pour daan. Mais moom mi nga xamante ne nii moom mooy ndey ji mbilli ji, mooy na xam boppam, xam ñi mu war a bëreel, parce que ku daan Ama Neex du ay caaxaan, parce que man moom laa faral, mooy sama mbër. Mais jaa ngeen jëf gars yi, jéggalu naa bu baax a baax.
Am na solo, waaw.
Le pro
Mën naa
Le pro dafa am lu ma bëggoon.
Waaw.
Xam nga Bakary dafa wax ne ku ñoom ku ñëw bëreeg moom foofu sa intérêt la wala sa avantage la. C'est-à-dire un lutteur qui n'a jamais bu musul voyager, koo xam ne tey musoo génn Sénégal, tey ñu tëggal la ku mel ne tey Fils de Balla wala kenn musul dem Canada ak yooyu, tey bu mënee bëree ak coach Bakary, avantage yi mu ciy am mooy d'abord di nga génn au niveau international, dinañ la xam, ndax coach, ndax combat Ama Neex bi ak Bakary, yaakaar naa au niveau international amul ku ko seetaanut. Ñëpp ko Sénégal seetaan nañ ko. Ah, li mu am ci ay vues, yaakaar naa am na combat yu mag yu am fii Sénégal, gars yi seetaan nañ ko. D'abord boo génnee di nga génne territoire bi, di nga mën a am visa nga génn. Deuxièmement, au niveau international dinañ la xam, Canada dinañ la xam. Puis di nga am avantage yoo xam ne tey avantage yoo musul am mooy boo bëggee tukkiwaat dina la yomb, di nga gagné xaalis aussi. Vie bi nga am tey jii nii ñu bëri duñ ko am, ndax Ama Neex tey bëre bi mu bëree coach tey, donc mën nañu wax ne Ama Neex yàgg na voyager, ndax Ama Neex du tey mooy voyage, parce que miin na Canada, miin na États-Unis. Mais tey du fekkoon mbër bu mel ne ku mel ne Fils de Balla wala keneen ku mu mën di doon, tey avantage yooyu mi am noonu day fekk mosu ko am Sénégal. D'abord di nga am visibilité financièrement, di nga am dara, di nga mën Voyager heure bu la neex.
di nga am avantage bi quoi.
Ah, tu donnes la parole à quelqu'un nag, ñeneen ñi dem.
Mais coach, mën nañ xam ndax yan raison moo tax doo bëre ak Ama Baldé?
Ak Sokh.
Bëggut a bëreeg moom. Yow Papis, mënoo yow bàyyi bëri gut a bëreeg moom.
Non, mais dañuy laaj ay question la.
Mais yow Modou Mbacké, yow Modou Mbacké, yow Modou Mbacké, yow nangu nga combat wu coach Bakary ak Boy Niang?
Ku mu jël baax na. Ama Baldé laay supporté. Dama ne gën a jege gën a yey. Man coach Bakary ñoo bokk, sama rakk la. Ku mu jël baax na, ku mu jël ma supporté ko.
Kon loolu am na solo. Léegi grand Papis, ñëwal foofu.
Am nañ déglu ko de.
Ama Baldé sama benn sama xarit la, ñaar xaritam sama xarit la encore, ñett Kumba Balde sama xarit la, ñeent dama bëgg waa Kër Fallaye. Donc sama ngor mayuma sax ma défier leen, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah. Mais février bi dégg nañ ni am na événement, su ma jumul février bi buñ bëgg def États-Unis si kii bi. Dégg naa février, dégg naa am na événement bu ñu fa bëgg def février bi.
Festival.
Festival bu mel ni comme bi ñu def Canada quoi.
Waaw.
Mais foofu noonu yow jot nañ la si proposer ay adversaire wala proposer guñ la si ay adversaire?
États-Unis amoo fa adversaire.
États-Unis quoi, si événement boobu est-ce que di nga ci bëree wala doo si bëree?
Ci événement boobu.
Waaw. Jot nañ la si proposer ay adversaire?
Non, jëm nañ wax nañ ma wax nañ ma Beuz wax na ma ne su ma bëggee, ça dépend de moi su ma bëggee. Mais comme c'est aux États-Unis et la plupart da ngay gis ne tey Beuz dana jéem a aider gars yi fa nekk doon bëri ay ñoom dumbul, ñoom fëgala, gars yooyu noonu. Mais man dama ne aw ma fa adversaire.
Mais pourtant yow ak mobile combat la, ah coach.
Yow
Mobile 2.
Ah waaw.
Xam nga Moom laay wax, xam nga moom laay wax.
Làmb ji neex la.
Nee naa leen peut-être da ngeen comprendre cheminement wu Bakary. Bakary nekkutoon ci làmb ji, làmb ji tàng, mu xam ne daanul kenn, mu dem États-Unis. Y a une différence. Man li ma def nii, li ma def, yaakaar naa ne dañ ma cee war a remercier sax, parce que samay début damaa ñëw toog di chroniquer làmb, di analyser, di joxe sama point de vue, kenn bàyyiwuma ak sama sago. Ma dem ba nand gars yi seen système, xam ne ñii en fait ñoom consommation bu bon bi lañ gën a mën a consommer, mais pas bu sain bi, pas bi nga xam ne mooy sport bi. Ma comprendre loolu, ma xam ne wax ji day jéggi di dem feneen ak feneen. Ma ne il est temps nag ma montrer sama bopp en pratique. Léegi bu fekkee ne dama war a dem bëri ji, war ne damay dem jël rek, damay dem jël ki nga xam ne mooy mobile. Ba mu duggee États-Unis la bàyyi entraîné. Li ñu waxante dëgg rek Yàlla tax. Te li koy firndeel mooy dernier combat am daa dem foofu di wàccu. Xanaa da ngeen bëgg man ci man mu wàccu daal di caar en même temps. Waaye seen caaxaan yi waay.
Moom mobile franchement xaw ma ndax muy entraîné wala entraîné wul quoi.
Te Te dama la koy gën a leeraatal. Il faut ñu def très attention.
Mobile 2.
Man je suis très violent. Te boo yooyu noonu nekk États-Unis amuñu couverture maladie. Ku ma ci damm sa bëñ da nga sonn, ku ma ci bët sa bët da nga sonn, kenn du la faj. Non, nan la leer rek, li may wax dafa leer, xam naa li may wax. Tu vois?
Non, xam nga États-Unis pour man mbër yi fa nekk yëpp nii nga xam ne ñu ngi woon Sénégal, xëy na am na ñoom ne bàyyi nañ quoi, dañ dem entraîné tuñu.
Donc
Mais ñi nga xamante ne tey ñi fa nekk tey nii di entraîné, ñooñu tey comme que ñu ngi États-Unis sur place. Kon loolu noonu moo gën a yomb dox pour man combat boobu.
Jàmbaar, xam nga gars yi lu ñuy jaawale dem gym yëkkati musculation ak entraînement, c'est pas pareil. Xanaa xamoo ama neex loolu da koo rey. Daa nekk Sénégal di contact di contact ba làmb ji des à peu près xaw ma 4 semaines, ama neex dem États-Unis teg ko ci musculation bi. Xam nga tey maa ngi dégg gars yëpp di analyser ni làmb ji demee, mais pourtant wallahi wala azim su ma taalee télé ba décortiquer leen lan mooy problème bi au niveau du poids du corps, lan moo tax falaise am, lan moo tax vitesse bi gën a yaatu, ci ngay comprendre li ma lay wax bu baax. Ku ne dégg naa ko mu analyser. Fil na loxo bi, dóor na tànk bi, Bakary dafa reculer deux pas, te pourtant reculer wu ma deux pas de, xam ngeen loolu.
Non, du recul. Benn pas rek la, benn pas la.
Tu vois? Xam nga moo tax may wax ne rek tey musculation am na lu mu lay may, waaye am na lu mu lay xañ. Fañ la koy gën a xañee sax nga nekk en mouvement toujours. Moo ko ci samay analyse, ma ne leen doole. J'ai trop mangé. Tu vois, même ça, je peux pas manger. Ok. Merci. Donc, tu vois, donc la réalité en est que da ngeen war a comprendre rek ne Amaneex, il a été à la hauteur, mais sa musculation du dernier moment pour xaw a ëpp Bakary wala gën a wane ne Bakary damaa entraîné, loolu bokk na lu ko rey ci combat
Mais Yalmin, ama neex, est-ce que sàccoo ko woon doole ci liñ gis Contact bi mu amee.
Dama la koy waxaat. Dama la koy waxaat, dama la koy waxaat.
Làmb Sénégal jamono ji mën naa la ne peut-être benn nit laay wax ne moo ma ëpp doole parce que dafa nekk en compétition, muy Franc. Bu ko weesoo, ñu ngi des kenn ëpp ma ci doole. Kooku moom dama la koy wax, doole moom su ma waa ji xaw ma laal, waaye du ma ko mës a ñàkk incha Allah. Sama lekk baax na, xam naa li may lekk, sama entraînement baax na, xam naa li may entraîné, wax dëgg Yàlla. Te man nekkuma ay in out, non, tey damay entraîné, suba duma entraîné, newuma ci loolu, wax dëgg Yàlla.
Léegi Lo TV Lo, waaw, sànq yaa ngi lim ay adversaire coach, mais nee na moom du bëreeg ñooñu quoi.
Non, coach xam nga dafa am loo xam ne coach moo ko moom, am loo xam ne staffu coach moo ko moom. Tey coach moom mbër mën na leen man du ma bëreeg diw, mais lamb mën na dem ba boole koog diw. Comprendre? Mais man li ma lay wax daal ba wax la ko mooy lambu Sénégal, coach ñëw na te bàyyiwu fi kenn. Ku ñu jox ñun, ku ñu jox ñun dinañ ko jël ñëw arène nationale daan mbër mi ñibbi si waat. Loolu leer na. Parce que ñun suñ écrit, incha Allah, ñun li ñu rawee mbëri mooy dama la koy teel a wax. Ñun ay professionnel lañ, muy benn. Sport bi dañ ciy jànge ji, maanaam lu lépp luñ ci xamul dañ koy jànge ji indi ko ba pare. En plus que mbër mi ñu yor dafa nekk koo xam ne professionnel la. Ba pare dina am ay médecins yoo xam ne médecin professionnel la yu koy suivre. Niveau Sénégal gi ñu foog ni mooy loolu, am nañ fa ay kàngam, ay ñoom Modou Mbacké ak ay ñeneen kàngam yoo xamante ni bu mbër mi ñëwee biir Sénégal, ñoom li ñu war a def dañ koy def. Te ba pare écrit ñàkk jàmm buñ foog ni ñun dañoo tëdd di nelaw, lépp luy réalité sénégalais yi ñun xam nañ ko. Réalité yi gars yi mënuñ ñu si, ndax bu ñu si mënoon ama neex noyé ñu ak ñi nga xamante ni dañoo contre Bakary. Parce que boo xoolee biñ ne suba la combat seul contre tous là, ñëw naa dem ay ñoom Thierno gars yëpp wóor ma ay jiiri sekk man leen bu subaa ma toroxal leen. Donc voilà, mooy loolu. Mbër mi moo yor daal, man wóolu naa ko ci lépp parce que am moom Bakary amul stress, am na fit. Boo gisee avant combat bi mu ngi dégager loo xamante ne ama neex sax dégager ko, parce que ama neex dafa stressé. Donc voilà, stressé moo tax ama neex di dugg si coowu jàmbu rek, lu ne mu dugg si ak lu ne mu génn si. Te bi mu ñëwee nañ ko waxaat te dee, boo demee Jeux olympiques, tapis yañ fay lal moom la ñu lal fii, parce que tapis bi anti dérapage la, dérapé wul. Ama neex dafa ñëw di këf Bakary li nga xam ne moom la mënee. Bakary seen ko aj loxo bi, dafa bal loxo bi da yóbbu ko colal ko, daal di koy suuxal. Ama neex teg li nga xam ne mooy quatre appuis, teg boppam, jël bu leer naa ñu la daan nañ ko. Ama neex sax nangu na ni moom daan nañ ko. Su ko bëggee sax moom ama neex mën nañ ñëw dem arène ñu nag moom du ma ko daan ko, pourquoi pas.
Waaw, dem arène nationale quoi.
Parce que daan nañ ko deux fois ama neex, su bëggee ñu troisième ko mooy daan nañ ko si diggi lal, daan nañ ko ci diggi Canada, ñëpp toog di seetaan. Li ci des mooy arène nationale. Ñun ragaluñ loolu, ñun nañ ñëw arène nationale. Barke alxuraani karim, bindal lii ma la wax denc. Bis bu ñëwee arène nationale pour làmb gaa xam ne dëmm yi ñëw nañ. Lu leer laa la wax, wasalaam.
Loolu am na solo. Léegi Joosi mel day nelaw de.
Ma ne maa ngi dégg, maa ngi dégg.
Ah, yaa ngi doon déglu kon.
Mais le pro. Le pro.
Joosi, waaw, Modou Mbacke, waaw.
Le pro Mambay mi ci suuf.
Mambay, ah, dugg si na.
Jël ko, jël ko sama place, après mu dugg.
Mambay mi ci suuf. Mambay moom il est.
Mbay moo takk ama neex.
Non, am na place bu des, mën nga fa jël Mambay.
Mambay, ah, gars yi loolu nañ wax de. Nee nañ Mambay moo ko takk de. Gars yi de loolu nañ wax, Yalmin moom ni moom wàcc na sax.
Grand Papis.
Waaw, ba Modou.
Papis, ah, dafay ñibbi si wala dafay dellu dem France?
Non, aada day ñibbi si.
Ah, fii lay préparé.
Mais Yalmin moom wàcc na sax mais.
Aada dégg naa gars yi di ko attaqué daal. Gars yi di ko attaqué rek.
Attaqué pour lan?
Warul tëkku Modou Lo, warul tëkku Modou Lo.
Attaqué pour lan? Ma lu tax du ko tëkku?
Man la yéen da ngeen neex rek. Man la yéen da ngeen gars yi yaakaar ni Modou Lo ilimaan la wala sëriñ daara la wala lan la.
Waaye
Man gars yi dañuy yabaate quoi.
Ah, man de
Man la aada di mbër, Modou di mbër, ñu ne war ko tëkku.
Da ko war a nuyu force.
Da war ko tëkku.
Non, xam nga kii le pro. Le pro.
Waaw.
Mbër yi ndaw yi ñoo fi jëlee mbër yu mag yi. Franc Franc fii la topp Eumeu Sène. Franc, Eumeu Sène ko mag 100 000 yoon. Ndax man Eumeu Sène moo ma yar te man maa mag Franc 100 000 yoon. Léegi nag bu fekkente ne Franc moo fi jëlee Eumeu Sène, wax ko lu ko neex daan ko, jël Ama Baldé mii jël jox ko lu ko neex daan ko, jël Sokh mii jël ko daan ko, ak keneen ak keneen, ay ñoom Forza. Tey Modou Lo war boy bi war na ko sampal ndënd na ko mën naa la daan. Tyson fi la nekkoon naan xale bu ndaw bu ma fi moytuwut Kan moo ko daan? Bombardier moo ko dóor fii mu daan 2002.
Ku si aada romb du la moy, muy Modou Lo ak muy
Li nga
Mais maanaam
Ama Baldé muy Siteu, ku si romb du la moy.
Maanaam ñoom dañuy attirer benn respect boo xamante ne nii, maanaam Modou Lo moom soo xoolee.
Modou Lo mbër la, day ngembu.
Maam li ñuy incarné ñoom VIP ni booy dañ leen war a respecter force. Ñoom fan nañ teg loolu quoi? Ah, booy Ada Fass am na ci plein droit, mun na ñëw bañ a nuyu Modou Lo.
Non. Mais le pro, non mais le pro, Le pro.
Le pro.
Waaw.
Le pro, Ada Fass amu si droit. Xam nga lan moo tax amu si droit?
Lu tax?
Xam nga lan moo tax amu si droit? Ada Fass dafa nekk si contrat, Modou nekk si contrat. Tey bu fekkoonte ne contrat bi jeex na, am na ci droit, mais pour l'instant ni amu ci droit. Parce que li mu def nii Ma ne Ada Fass dafa nekk ci contrat, Modou nekk ci contrat.
Dafa nekk ci contrat. Waaw.
Donc ñoom ñaar ñëpp contrat moo leen lié.
N'empêche que war na ko dugg.
Waaw.
DK foofu balaa ngay sori, DK, Eumeu Sène bëri na ak Balla Gaye, Modou Lo ñëw di xeex ak moom.
Non, ñëwaguma foofu de. Non, ñëwaguma foofu de, ñëwaguma foofu de, ñëwaguma foofu de. Yow, Eumeu Sène ak Balla Gaye bi ngay wax noonu, Modou Lo bi mu leen di tëkk boobu da leen sampal ndënd ci biir géew bi.
Waxuma la samp ndënd de, fële ca hôtel ba dañ doon xeex te bëre wuñu woon.
Non, man DK xam nga fi ma bëgg a ñëw.
Hôtel ba.
Xam nga fan laa bëgg a ñëw.
Non, xaaral Papis, Papis, buñ indi far nañ indi sport, waaw.
DK. Non, bu ñu ne Ada Fass dafa réew. Comprendre?
Non, sport amul réewande.
Voilà, foofu laa bëgg a ñëw nag.
Non, Ada Fass dama ne la Ada Fass Non, dama ne Ada Fass li mu def, Ada Fass li mu def tey, bu fekkoonte ne Modou amul contrat da ko war a def.
Wax la ko. Sport amul réewande. Lamb la.
Dama ne la tey ñoom ñaar bu ñu nekkul ci contrat dañ ko war a def, parce que loolu mooy yoon. Mais tey jii nii bu fekkente ñoom ñaar contrat moo leen tënk, Ada waru ko woon a def, waroon na bàyyi ba contrat am jeex. Bu boogaa nag mu sëkkatal Modou, bu ko neexee mu sëkkatal ko, am na ci droit, parce que lamb la quoi, am na ci droit. Mais droit bi man li ma d'accordul mooy ñoom ñaar ñëpp ñu nekk ci contrat ba pare tamit sa waay Ada ñëw bëgg a indi kii quoi. Man loolu laa d'accordul. Bu contrat bi jeexee nag, Ada mën na, war na ko mën a sëkkatal quoi.
Non, damay waajal yoon bi de, ma pare si Eumeu, si moom laa jëm direct.
Mais yow amu bu la daanee.
Xam nga DK, ma wax la benn affaire, DK.
Waaw.
Mbër yi luñ def rek programme la. Gis nga booy Ada Fass dafay bëre ki nga xam ne tey boo bëree ak moom mën nga egg ci Modou Lo, muy Eumeu Sène.
Muy Eumeu Sène, waaw.
Nga jël tey Modou Lo dafay bëre ak Sa Thiès, la fay xew suba Yàlla rek moo ko xam. Tey jii nii bu Modou Lo daanee Sa Thiès, Modou Lo dafay nekk dos au mur, dos au mur. Moom dafa wax ne dootuma bëri teeg mbër bu daan ba pare, mbër boo xam ne daan naa ko mu daan ma, mooy du jox kenn revanche, kenn du jël revanche. Xam nga lu ma wax? Léegi kon dafay nekk dos au mur bi nga xam ne il faut mu jël. Waaw, bëri na coow.
Gars yi, nañ tapote live bi waaye gars yi balaa ñoo tëj.
Dafay jël benn mbër boo xam ne tey dafa jóge ci victoire mbër.
Ñu tëjee ci Boy Niang Reug Reug.
Waa léegi yow Modou Mbacke.
Tëjal bunt bi nga kii ko waaye.
Léegi yow Ada Fass, Eumeu Sène daf ko daan, léegi nan lay def?
Da bëri coow quoi. Waaw, non, loolu après lamb la. Après moom ñun ñooy xool ñun.
Waa léegi bu fekkee Ada Fass moo daan Eumeu Sène nag.
Waa xaaral.
Léegi bu fekkente ne nag kële daan Modou Lo
DK du bëri coow quoi, bëri coow. Ma ne DK.
Waaw.
Dama ne kuy bëre ji da ngay yaakaar am ndam ba Yàlla di la xañ. Amul benn mbër buy xëy di bëre ji naan man suñ ma daanee, da nga naan su ma daanee egg ci kii. Tey booy bi moom bëtam daf ko teg ci bu daanee Eumeu Sène mën na bëre ak Modou Lo, ndax Eumeu Sène ci ponkali la bokk. Léegi keneen moo fi des koo xam ne tey mbër mu mag la te bëreegut ak Modou Lo, muy Tapha Tine. Tapha Tine day bëre ak Franc. Bu ko fa Franc daanee Tapha Tine, gars yi duñ ko jox ak Modou Lo. Léegi kenn mooy nekk ci kaw koo xam ne tey daan na ponkal, muy daan na Eumeu Sène. Xale bi dafa jël bëtam teg ko ci Eumeu Sène ak Modou Lo, day ñaan Yàlla daan. Bu daanee Eumeu Sène yéeg ci kaw, la fay xew nag suba Yàlla moo xam. Man Pikine laa dëkk, Eumeu Sène laa faral, mais la fay xew suba Yàlla moo xam. Mais booy bi tey li muy teg ñu bëri xalaatuñ ko. Dama naan su ma daanee Eumeu Sène dama bëgg egg ci Modou Lo. Léegi il faut ma cokkaas Modou Lo jamono ji pour Modou Lo toucher son orgueil, que Modou bu paree rek naan booy bi ma yeboon naa ko dem jëli ji, ndax Ama Baldé daf ko fi singali woon, singali woon, singali woon ba Modou Lo jël ko. Doo Modou Lo ku ko singali mu jël la. Siteu da ko fi singali ba mu jël ko. Tu as compris?
Léegi Sa Thiès bu ko daanee nag?
Non, loolu Yàlla moo xam, loolu Yàlla moo xam.
Léegi man
Non, li xew suba loolu Yàlla moo xam.
Ñoom ñaar ku daan dama koy jël, man roi des arènes bi laa soxla.
Pro, man fi ma bëggoon ñëw rek Pro mooy lan?
Ku daan dama lay jël.
Mooy il a le plein droit songu Ko lu ko neex, amul benn problème.
Commercial, waaw.
Waaye yow barki démb fii la la Siteu tànc ci soirée bi, nga ne nemm ni woyal ne soow woyal ne mel ni soow boo xam ne soow woyalu sarax la. Nekk benn toog, mais ma ñëw rek, mais ma ñëw rek.
Non non, mais Waaw, ñëwal, ñëwal foofu.
Siteu ar Siteu bàkku fa def fa lu ko neex, nga toog ne nemm. Ñëw ba ci sa kanam jàkkaarloog yow nuyoo, nga nekk benn bukka tapet dem ba Canada bëgg
Man defe naa bi moom. Gars yi, nañ tapote live bi, nañ tapote live bi.
Waxante dëgg, bu ko neexee li muy def nii am na ci droit.
Mais na ko def pour ñëpp. Booy ay tapet lañ yow.
Mais booy bi du ragal de. Booy bi dafa nii, dafa ci kanamu Modou Lo la ni Petit Lo dama lay su ma la daanee nga indi sa baay. Kon xam nga loolu du waxi respect. Loolu la ko wax de.
Jël lamp waay, lamp, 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 lamp.
Loolu la ko wax de.
Si suuf.
Man daal xam nga lu mu ci doon bañ ah, le pro, xam nga lu mu doon bañ.
Waaw.
Mooy mu saaga Modou Lo, parce que Modou Lo kilifa la quoi. Ah, lu mu mën di xew d'abord Modou moo ko mag. Mais man xam nga lu ma bëgg, maa la mën diw, soo ñëwee ma daan la, mais tout dans le respect.
Man du ma naan.
Mooy bu ko saaga, bul ko wax moo boo xamante ji ay injure lay doon. Mais lu dul soo ñëwee ñu bëree, soo ñëwee ma daan la, foofu la mbër yam. Parce que injure bokkut ci bëree quoi, bokkut ci aussi nga laal vie privée jàmbur. Mais lu mu ko mën di wax, lu dul dugg ci vie privée am ak saagawu ko, pour man lu wax ko dara lu extraordinaire. Kaa ñu bëri la ko wax pour nga may ma sens. Soo jugee ci Sa Thiès nga daanu ak nga ñàkk daanu, soo bëgg soo paree bëgg naa la. Loolu nag dara nekku ci, mayante xaalis la rek.
Mais Modou Mbacke, xam nga respect day tàmbalee ci boo ñëwee ci restaurant. Dañuy waxante dëgg rek. Nga ñëw ci restaurant fekk Balla Gaye taxaw. Modou Lo fi mu ñëwee ci boppam dafa dem saafonteeg Balla Gaye, saafonteeg moom, ziar ko, dem toog ci ruqam. Yow nga ñëw nuyu Balla Gaye, nuyu Aziz Ndiaye, nuyu ñëpp, gis Modou Lo toog, gis ñëpp toog, nuyu woo ko. Foofu la ñàkk respect commencé quoi. Comprendre?
Waaye léegi xaar ma Papis ma kii commercial Samba.
Dama lay wax Siteu, maa ngi dégg ñu naan Siteu dafa
Samba Samba, xam nga lan la, xam nga Samba lu ko wutalee, xam nga Samba lu ko wutalee. Balla Gaye ak Modou Lo, c'est fini, gars yi doyal na ci sëkk te Modou Lo ne du bëri teeg moom. Booy bi nag fi ne nii day xoos, il veut toucher seulement l'honneur de Modou Lo pour que Modou Lo jël ko ëllëg. Loolu kese la.
Mais qu'il le fasse dans le respect quoi.
Xam nga tey su ma ñëwoon ne la Samba Seck, yow maa la mën, Samba xamoo dara, su ma la jàppee ma lay daan. Boo tëddee ba guddi nga ne booy bi daf ma yeb, xaaral ma jël ko daan ko. Loolu kese la.
Non, Modou Lo Ada Fass dañuy bëre. Modou Lo Ada Fass faaw ñu bëre.
Voilà, loolu kese la.
Dinañ bëre ñoom ñaar.
Mais Modou Lo Ada Fass, est-ce que dinañ bëre?
Commercial.
Waaw.
Lamba jooju.
Ngeen dafa def.
Lamba jooju yaa ngi fi, maa ngi fi, du am, parce que xam nga lan moo tax du am.
Omar, ñu ngi lay siyaar. Lamb jooju, est-ce que dina am?
Ada Fass mii dafa am ñu.
Bien sûr.
Ada Fass dafa am bëreel de.
Day am kay.
Parce que Ada Fass Yoon bi ci boppam la tëb.
Modou Mbacke, Modou Lo day bàyyi de.
Non, du bàyyi, day dem ndax day bëri xaalis, kenn du ko bàyyi commercial. Ay 130 millions amul kër bu ñu koy dugal ngay baax.
Ah, dama ko dégg di. Dama ko dégg.
Mais le pro maa lay bëggee.
Modou Lo bëggoon na bàyyi wax depuis bi mu bëreeg Boy Niang ba léegi waxatul dara ci bàyyi de.
Ah.
Dama ne loolu wax la rek, Modou Lo bàyyi. Kan moo ko mën a may 140 millions ci benn?
Mais Omar
Maa leen
Omar Bao.
Bëgg naa la booy, lépp jàmm.
Omar Bao defeyan, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, borom kër yi sedd yi, nuyu naa la.
Ñu ngi lay bëgg bu baax.
Nuyu Joosi.
Waaye borom kër yu sedd yi.
Nuyu grand Papis Touré, nuyu commercial DK Modou Mbacke.
Omar, ziar nañ la.
Ñooñu kay.
Mais nag grand Papis nag, fan yëpp maa ngi lay wër ci live yi. Sa booy bi daa tooñ. Ñu war koo lijjanti.
Ñëwal, ñëwal ma xool.
Grand Papis, sa booy bi waruñoo tooñ, waruñoo fekk ba Canada ñu nekk di reer suñu reer bu neex, mu ñëw ne dañuy indil coow. Waaye nag
Booy bi da leen napp ngeen ruux rek.
Booy bi nangu ta assumé. Papi kii le pro, man Ada Fass mën naa kaa baal quoi. Xam nga lu tax man mën naa kaa baal? Mooy li muy wax yëpp assumé wu ko. Maanaam li ñu wax ne moom moo ko def yëpp, buñ ko tiimalee caméra yi ne ko waxal, danaan waxu ko. Nit nag bu defee dara ba pare nangu koo assumé, pour man waruñ koo considérer.
Waaw.
Kanta nag Lamp Fall mi yéeg léegi, sama waa ji maa ngi koy siyaar. Dégg naa ko mu naan làmb boo ci nekkee dañ laa war a saaga. Xaw ma Modou Lo du yàlla du yonent bi.
Booy lamb du diine du tarixa booy.
Bu nekkee ci làmb dañ ko war a saaga.
Ah, Modou Lo mooy kan booy?
Day ngem de moom, day ngem de, mbër buy ngem war nañ
Waaw. Waaw, dëgg la, mais est-ce que war nañ kaa saaga?
Saaga moom du yoon, saaga du yoon.
Saaga du yoon ni le pro.
Saaga moom du yoon.
Sport dañ si interdit saaga.
Mais Ada Fass da koo saaga. Ada Fass saagaw ko.
Non, waxuma waxi Ada Fass de, man waxuma waxi Ada Fass de. Ada Fass lu ma ko wax tooñ ko. Ada Fass fu mu toll nii lu ko waay waxal ak ñi koy attaqué ñëpp dañ kaa tooñ. Ba xam lu tax dañ kaa tooñ? Mooy li ñu koy waxal moom nee na defu ko, waxu ko. Buuse mi génn wax ko nag, man buuse moom matuma seede man. Buuse day soow biis. Te pour man Ada Fass lii ñu ko yoon bi ñu ko jëlloo du yoon bi, parce que dañ ko jël nii bëgg ko dóor ci Modou Lo, bëgg ko dóor ci supporteru Modou Lo yi, affaire yooyu noonu. Te moom mënul nekk ci combat am ak Eumeu Sène war kaa gérer ba pare ñu koy wutal ay noonu. Te nag dama lay wax dara nga xam ko, Gis nga Modou Lo, loo ko bañ bañ bañ, da ngay nangu ne moom Yàlla moom la gën a may ginnaaw boo xam ne si peut-être ñi ko bëgg daf leen a jaral ay sëriñ la ñu ci bëri. Tey jii nag yow mënoo jëm ci combat boo xam da ngay ñaan Yàlla génn ci, parce que ñëpp nee na doo ci génn, ba pare ngay dem di attaquer ñoo xam ne tey jii sooy bëreeg Eumeu Sène war a bëreeg Modou Lo, war a bëreeg Eumeu Sène.
Léegi Omar, loo bëgg a wax foofu? Da ngaa bëgg wax ne sëriñu Modou Lo yi dañuy xeex ak kii, dañuy xeex ak Ada Fass.
Ada Fass.
Non, maanaam man loolu laa ko mën a jàppe, maanaam mën naa indil boppam ay xeex. Te nag kaay ma wax la, sëriñ lu mu ñàkk a ñàkk mën na ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko.
Papis, yaa ngi dégg li Omar di wax?
Dama koy bàyyi ba mu daaneel la, dama ko bëgg bàyyi ba mu daaneel rek, maa ngi koy xaar mu daaneel.
Man loolu laa gëm.
Continuel foofu, waaw.
Pourtant Papis nag dama laa raay de, ba léegi attaqué wu ma la nag. Mais pour man le pro Ada Fass fi mu toll nii, xam nga lu mu gën a soxla mooy concentré wu ci combat am ak Eumeu Sène, quel que soit résultat bu mu fa mën a jëlee quoi. Mais man gisuma ni war naa mën a bëre.
Non, mais xam nga xam nga gars yi Mais gars yi nu ñu communiquer moo metti. Ada Fass dafa war a nuyu Modou Lo, est-ce que force la? Maam foofu mooy problème bi. C'est ça le problème.
Non, loolu force loolu
Est-ce que loolu force la? Bu ko nuyulul problème.
Dama ne la loolu du force. Te yéen Ada Fass li mu wax yéen, mais Sénégal la nag, loolu moo tax mu metti. Yéen Ada Fass li mu leen expliqué, yéen dégg ngeen ko, ngeen bëgg a jël waxi buuse yi ngeen gëm ko. Waaw père, comment dire le pro, lan moo tax léegi yéen ngeen bëgg a jël waxi buuse yi ngeen gëm ko, léegi waxi Ada Fass yi ngeen bëgg kaa jël teggi ko ne Ada Fass nee na bi mu ñëw fekk fa Modou Lo.
Ada Fass Dafa ne nuyu naa ko.
Ba pare mu ñëw ne fekk ko fa.
Waaw, Ada Fass moom nuyu ko moom.
Nee na fekkuma fa Modou Lo.
Ada moom nuyu ko.
Léegi nag ñu xam nga le pro lii nga ma ci wax ni yaa ko wax.
Waaw.
Mais Ada waxul loolu. Man nag li Ada wax laa gëm.
Waaw.
Ada man li mu wax laa gëm. Moo tax man acharnement bi nii d'accord ma ko benn yoon, parce que ñoom ba léegi gisuñ benn image wala Petit Lo wala Mbacke Faye mu génn ne comme Ada Fass da doon indil bu kan Modou Lo wala da ko doon attaqué. Man nag wax dëgg Yàlla, ku nekk sa gëm-gëm. Mais man gëm ma loolu.
Kon yow bu ma la déggee bu baax, gëmoo coow li.
Coow li gëm naa ko de, mais gëw ma ne da ko doon attaqué wala da ko doon manqué.
Mais nañ ko raconté, gis nga kii le pro.
Làmb daal du
Omar Ba li muy wax.
Waaw.
Coow li mën naa am, coow li mën naa yem deux, mais nañ ko raconté ba mu egg 10, ba mu egg 10.
Coow li moom am na moom.
Ki koy raconté, da ngay xool ki koy raconté li muy wax ak comportement am.
Waaw.
Boucher moom xam nga ne yenn saa yi
Kan la bokk, kan la?
Boucher Boucher moo ne sa waay dafa blessé sax Reug Reug.
day neexal rek.
Boucher day soow biis. Boucher.
Non, mais Boucher li muy wax c'est grave.
Boucher kaa ñu wax la le pro kaa ñu waxante dëgg, le pro. Le pro kaa ñu waxante dëgg, Boucher bu taxawee ba mu xëyaatee suba daan ne Ada Fass daa wax ni parcelle buñ ñëwee xaw ma ma def leen jigéen, xam nga loolu Ada Fass waxu ko.
Ah.
Ada Fass waxul loolu.
Ah, lu la ci leer yow?
Non, barke alxuraan waxu ko.
Lu la ci leer?
Non, waxu ko.
Ada mën na koo wax de wax bi la de.
Nit da nga koy waxal jikkoom. Non, Ada Fass ñemewul noonu. Ada Fass ameewul fit noonu. Ada Fass ameewul fit noonu. Man dëgg laay wax, man topp ma ay wax buuse, ay wax kii nii yi ñuy nettali nii, après ma gëm ko.
Ada ñëwul.
Man nit su waxee damay xool nit ki ko wax kan la, ba pare ma taxaw ma def sama jàngat, xool ne kii ba xam maanaam ak personne bi mu doon, kii war naa mën a wax lii wala war naa mën a wax lii. En tout cas fi may tëjee mu leer mu dugg sa bopp bii, wax yi ma dégg foofu noonu, li ma ci gëm bu dee 100%, boo bëggee dégg dëgg 10% yi laa gëm, yeneen 10% yi gëm ma ko. Moo tax Ada Fass méréewu ma ko, jàppalu ma ko dara, parce que man gëw ma loolu ba keroog may gis image. Joxal keneen.
Léegi lamb.
Pro damay wàcc. Lu ma souligner tuuti rek, damay wàcc.
Lamb ñëw foofu.
Dimbali ma rek, damay wàccaat léegi, dégg nga. Daa am lu ma bëgg a souligner tuuti rek, may ma ko rek.
Ado Ado xaa ma ñëw rek, yooyu garaawul, loolu garaawul.
Damay wàccaat, may ma ko rek, dama koy souligner rek wàcc.
Waaw, ñëwal. Ñëwal. Ñëwal, waaw.
Gars yi ngeen baal ma, yaa ngi dégg. Pro da nga teg sa panel. Yaa ngi dégg, pour ñu waxtaan làmbu. Yaa ngi dégg, ñun am nañ droit, yaa ngi dégg, poser suñuy question, yaa ngi dégg, mu tontu ñu à ma manière bu rafet, mais warut a nekk manière bu ñaaw. Déglu ma rek, même ma ñëw tuuti. Bakary bu waxee ñun tekkiwuñ dara, moom day fen. Ñun ñoo ko gën a tekki dara. Ñun am nañ lu ñuy liggéey, xëyuñu di taxawaalu, ñu ngeeg suñuy bien, yaa ngi dégg, ay doomu jullit lañu. Ñun xeexuñu xeex boo xamante ne ay deret day génn, yaa ngi, Yàlla gërëmul alal boobu. Bakary mënul am dara ba ma ñee ko, ndax xëyul ba ne ko ba ma ne ko may ma 10 dërëm. Mais dañoo nekkoon ci commentaire u làmbu, man am naa droit poser sama question, mu tontu ma. Moom moo ko
Non, yow posé woo question de, yow posé woo question de. Yow
Yaa ngi xas làmb te yaa ngi xas làmb te yow ci làmb nga nekk, yaa ngi naan xeexoo xeex.
yow da nga dugg si ñaari diggante nit.
Xaalis boo xam ne dóor bu
Ado, est-ce que xam nga man lu tax may limité sama bopp te yow defuma la ko?
Yow yaa ngi ànd ak mbër. te pourtant ki ngay àndal yow kon li muy liggéey gërëm Yàlla gërëmu ko.
Maanaam yow
Siteu mii nga wane ànd ak moom, li muy liggéey kon Yàlla gërëmu ko, te pourtant yaa ngi ànd ak moom di ko bàkkoo.
Non, Modou Mbacke xoolal.
Léegi man Mbacke Man Mbacke, may ma foofu may ma foofu.
Yow fekkee woo sànq quoi, moo tax yow fekkee
Maanaam Ado, xam nga foo juumee, xam nga yow
Non,
lépp maa ngi koy dégg, maa ngi woon ci
yow amoo benn droit, yow amoo benn droit dugg ci diggante Bakary Sakho ak Bouba.
juumuma.
Bakary xamoo ko, xamoo Bouba, du dëgg. Maanaam yow tey jii nii, déedéet, yow tey jii nii ak li mu munti doon, ak yow li mu munti doon, maanaam yow bàyyil ba sa parole ñëw, yow say wax sa wax ku lay dagg. Mais mënoon nga jël sa parole nga wax sa wax, mais munoo wax Bouba ni kii da nga koy raayal wala affaire yu demee noonu kërëb kërëb, comprendre?
Mais buy wax ak respect. Mais am naa droit ma ne kii nañ ko poser question yu ñu ko war a poser te bañ ko raay raayal.
Non, déedéet, yooyu yëpp, loolu yëpp, yow loolu sa droit la, yow sa droit, mais doo dugg ci ñoom ñaar seen diggante.
Mais bu la
Ñoom ñaar seen diggante yow waroo ci dugg.
Loolu close garaawul.
Yow soo gisee yow gars yi reconnaître la fii nii ci panel bi, man dama la def comme frère, soo dugalee demande ma jël la, yaa ngi dégg, ma jël la.
Waaw, mais loolu
Mais maanaam man lii moo tax lu ci bëri may limité wu, parce que yii la quoi, parce que yow ak li mu mënti demee, yow ak li mu mënti demee, ak yow, dama ne yow ak li mu mënti demee, ak li mu mënti demee, yow da nga wax sa wax ba pare ba nga daaneel, parce que am na ci yenn détails yooyu dugg sax dañuy foog ni lii en la.
Mais wuyu mais En kii lu may en ci moom dama koo xam xaw Mais man dama Ok loolu close loolu ok Waaw seet naa la ci Waaw wuy ma, maa ngi jéggalu foofu.
Voilà. Waa léegi bul dugg ci diggante, parce que yow da nga koo def, da nga koo def. Am na yoo xam ne yow man da nga ma ci war a seet. Xam nga lu tax ma ne da nga ma ci war a seet?
Mais pour ma bàyyi ko
Waaw, xam nga lu tax ma ne da nga ma ci war a seet? Parce que yow léegi imaginel koy yàqal du man wala.
Waaw, ok, maa ngi jéggalu loolu dootul am.
Waaw, bu dee Buubaa dafa mer, moom mu mer, ñoom ñu jote seen biir, ñoom ñu jote seen biir, yow yaa dugg seen diggante quoi.
Waaw, mais tamit amul droit taxaw ma génn panel bi, déglu rek ma wax la, muy taxaw di ma wax wax ju ñaaw, xaw ma ko. Yaa ngi dégg ay kii tekkiwul dara.
Non, man kay Bakary moom boo bëggee dégg dëgg, gars yi dañuy bàyyi bu yéegee ci panel yi. Man léegi loolu bàyyi naa ko sax, xalaatuma tey jël kenn koo xamante ne ni parce que après gars yi sa kaw nañuy acharné quoi.
Pro, yaa may dégg? Mais le pro, yaa may dégg?
Loolu xaw ma ko.
Ah, le pro, yaa may dégg?
Xaw ma xaw ma ko.
Waaw, maa lay dégg.
Man soxlawuma buzz.
Waaw.
Yaa may dégg? Déjà Ado mi sax li mu def nii du yoon, parce que Bakary newu fi, amul droit di ko tontu ci ginnaawam.
Maa lay dégg bu baax. Non, dafa juum.
Yaa ngi dégg? Mais Bakary newu fi, mais moom na denc tontom ba dajeex Bakary si panel yi mu tontu ko. Loolu mooy dëgg, dañu waxante dëgg ndek, parce que Bakary newu fi, ñi ñee fi ne. Donc yow amoo si droit denc sa tontu ba dajeex moom.
Waaw DK bañuma DK, bañuma li nga wax, mais sànq fekkee woo moo tax.
Non, même bu ma fekkewul, même bu ma fekkewul dëgg, non, dama fekkee dëgg.
Waaw, continue. Continue.
Ado Ado, non, dama fekkee dëgg.
Non, continue.
Xam nga dëgg gi mooy lan? Mooy Bakary newu fi, donc yow amoo droit pour tontu ko benn tontu naan moom moo ma gën a nekk nangam wala nangam. Loolu amul sens. Boo koy tontu da ngay bàyyi ba dajeex moom si panel yi. Boo dajeex moom si panel yi nga tontu ko, loolu mooy fulla tey dëgg. Mais ñun duñ nekk fii tamit di déglu say tontu, parce que say tontu njëriñ.
Ok.
Dañu waxante dëgg nag.
Pro, continue sa live.
Ado kay moom tey moom xam naa ni moom tey da ngaa nekk ci mbaaru jàmm gën yi quoi. Tey moom sa waay ci mbaar
Affaire bi dañ ci wis poobar tey laa dañ ci wis poobar.
Waaye dañ cee wis poobar.
Ay poobar lañ ci wis.
Le pro, pour man sama gis-gis, pour man problème amu fi woon quoi.
Waaw.
Même Ado sax bu taxawee wax ni bu dee bàyyil ki ngay raayal. Pour man loolu noonu ñun si gàlle bi war nañ séq lu raw loolu quoi. Pour man yooyu noonu garaawul quoi.
Waaw, loolu dëgg la. Mais moom sekku ko ñooñu.
Xam nga lu ma Waaw, xam nga lu ma léegi bu ne bu waxee loolu noonu.
Panel la, loolu nga war a xam.
Pour man garaawul, parce que panel bi ku nekk da ngay ñëw la indi sa jikko, compréhension la rek après.
Droit ma génn.
Jàmm la rek.
Amul droit.
Loolu la rek pour man. Loolu noonu pour man débat yooyu sax waruñu si attardé wu quoi.
Grand Papis, grand Papis.
Pour man war nañ mën a jàll waxtaanee leneen.
Grand Papis, moom amul droit.
Oui.
Amul droit man ma génn mu may xas te xawma, man taxawaaluwuma, man dama yor sama place di liggéey, ñaanuma kenn, lijjantiwuma kenn, liggéey jaamu Yàlla laay def, li ñaanuma kenn dara, mu taxaw di ma wax wax bu ñaaw te xawma. Nit ki boo ko xamul bu ko jugé. Man am naa droit faral ama neex, keneen am na droit faral kenn, mais bul wax wax bu salte ci moom. Man Bakary musuma wax ci moom wax bu salte, mais am naa droit ne faraluma ko, mais nit ki génn nga koy wax wax bu ñaaw, loolu dafa salte. Ay booy tekkiwul dara, man damaa tekki dara, man damaa tekki dara, man taxawaalu may xëy dem liggéey daan sama doole.
Mais est-ce que xam ngeen ni gars yi kii nu mu tuddati Modou Maké, boo leen bëggee dégg dëgg, ah Joosi Bakary nee ko bu mu ñëw bëre Sénégal de, loolu moom man maa koy digal quoi.
Non, non, le pro.
Non, non, dafa am lu ci am quoi, parce que sénégalais yi, non, sénégalais yi ci boppam dañoo am problème ak Bakary.
Pourtant nag waxtaan bu neex lañ nekkoon quoi. Ñu ngi doon waxtaan ci Ada Fass. Wuyu ma, le pro.
Taxul aado, taxul may wax de, mais sénégalais yi ci
Le pro.
Mais ñu delluwaat fa.
boppam dañu am problème ak coach.
Le pro. Le pro.
Coach moom ngir yàlla bu mu ñëw fii di kii di bëre.
Nañ tel fa nekkoon le pro. Le pro. Xaaral ma wala le pro.
Waaw.
Le pro, ñu ngi nekkoon ci Ada Fass, ci Ada Fass ak Modou Lo, peut-être Ada Fass ak Eumeu Sène. Pourtant fa ñu nekkoon am na solo trop. Ado mii di wax, ah, ñun ñëpp ay frères lañu, on est des frères. Pour man c'est pas la peine que kenn ku ne di acharné wu ci kenn ku mu mën di doon. Baboy suñu rakk la.
Waa tig tig xaaral ma lamp yow.
C'est peut-être que Tempérament nit ki ak ni nit ki mel, mënu ma ko changer. Papis ni mu mel, man mënu ma ko changer. Modou Mbacke ni mu mel, mënu ma ko changer. Ay mag yi jëmm lañ, nous sommes majeurs et vaccinés. Kenn mënul yar sa morom, kenn ku ne moo mën a yar sa bopp. Tey jii amul jaru fi ñu fi nekk di ci acharné wu di ci wax muy yàgg quoi.
Xool lu ne laay lu ne laay dégg man wala te mën Mbacke, ah gars yi ah Mën Mbacke loo ci xamul.
Pour man loolu taxul ñu taal loolu nañ bàyyi loolu mu sedd quoi. Waaw, nañu wax ci làmb quoi pour man.
Man gars yi mën nañuy dóor Waa léegi xam nga man maanaam gars yi mën nañuy dóor ci kaw Bakary quoi, ñoom comprendre ñu, ñoom dañ jàpp ni man dama ànd ak Bakary ndax combat bi wax naa ko, ma ne moom laa faral. Léegi dañ jàpp ni li ñuy jàpp dafa bëri, comprendre nga, parce que wax yi ñu siy wax muy keneen ak keneen. Léegi tey jii nii Bakary moom moo nekkoon acteur bi, nekk leader bi di bëre bëreem, mais bu ñëwee foog ñu dalal ko, jox ko wàccuwaayam ba pare, du dëgg. Suñu amee ay question yuñ koy laaj, ñu laaj ko mu tontu ñu ci.
Mais respect Poro Poro ma ñëw Poro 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 Bakary moo amul respect ci nit ñi, il faut dire la vérité.
Comprendre nga.
N'importe quoi lay wax te fii nit ñi ay góor lañ comme moom, dàqu ñoo wax dàqu moom, il faut mu delloo nit ñi respect, loolu mooy dëgg. Ñu koy wax, mais Bakary amul respect ci nit ñi te fii ko amul ci respect ci yow, ko amul respect ci moom du am respect ci yow, parce que nit ki dundaloo ko fi, gars yi dañuy job yor xaalis di liggéey di investir. Faale ku si nekk sa bopp nga tal.
Sa waay, attends, yow lu tax nga wax, lu tax nga wax baaxee mu respect ci nit ñi?
Ah, moom man ko si dama koy gis fii ci laay poro bi muy wax ak ñeneen ak ñeneen, nekku c'est la première fois.
Boo bëggee dégg-dégg, yaa ngi yàq sa live.
Nekku c'est la première fois, nekku c'est la première fois coach Bakary.
Mais Bakary nekk fi tamit ñu bëgg a asaar wu ñii ci kawam tamit da ngay ree ba tas.
Mais kii dana ñu mayaa ñu delluwaat ci Ada Fass après garaawul quoi.
Gars yi de moom.
Jéesi ñu bàyyi foofu noonu waay. Jéesi
Non, xam nga
Non.
Ardo maa leen koy ñaan waay, ñu bàyyi foofu.
Man maa juum sax, xam nga lu tax ma juum, Papis?
Ñu delluwaat ci Ada Fass ak kii Modou Lo bi. Ardo dañ leen dellu foofu Ado waay.
TikTok.
Boo bëggee dégg-dégg, yaa ngi yàq sa live quoi. Fii gis nga Bakary newu fi quoi, ñun ñoo fi nekk quoi. Bu nit loo am la pour looy tontu Bakary, mais nga bàyyi ba mu taal live fa wala nga taal sa live nga woo ko.
Nga ko yéegal.
Mais waroo
Merci.
Nga ko yéegal.
waxtaan.
Nga ko yéegal, bu yéegalee, bu yéegalee, bu yéegalee.
Merci beaucoup.
Mais ñun dañ mën a toog lu benn nit quoi, ñun amuñu temps boobu noonu.
Bu yéegalee bu yéeg, déglu ma, déglu ma. DK 84.
Nga ñëw pour waxtaan pour wax làmb quoi.
DK 84.
Ngay dégg non fii ku nekk am na lu la
DK 84. Fii Bakary bu yéegee dañ koy wax, ñun lañ koy wax, dañ koy wax liñ koy wax, wax ko liñ ko bëgg a wax.
Non mais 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 ngeen bàyyi ba mu yéeg, mais waroo leen ko waxee si ginnaawam, ngeen bàyyi ba mu ñëw, mais ngeen jàpp si ginnaawam.
Non, xam nga DK loolu de man maa def erreur.
Man damaa génn, damaa génn. Non.
Xam nga lu tax maa def
Ba léegi yéen ginnaawam rek ngeen
DK DK déglul.
Non, DK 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 DK.
DK yow fekkoo début live, yow fekkoo début live bi. Déglul, fekkoo début live bi fii man maa ngi fi woon, damaa bougé woon.
Waaye lan mooy fekkoo live bi? Man li ma fekke laay atte, li ma fekke laay atte.
Jéesi, Jéesi.
Yow àtte woo si dëgg, yow àtte woo si dëgg, yow àtte woo si dëgg parce que xamoo àtte woo si dëgg.
Man fekkee Yaa ngi dégg Bakary newu fi, yéen ngeen xaar ba Bakary ñëw, bu ñëwee ngeen
Jéesi, yaa ngi may dëgg ah?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Jéesi, bàyyil mu sedd waaye bàyyil noonu.
Nit ñi newuñu fi pour di leen Ngeen jàppoo kii di acharné wu ci kawam te bu fi nekkee li ngeen di def nii doo leen ko def, ngeen bàyyi ba mu ñëw ngeen def.
Non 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 non. 84 mille. Yow yaa ñeme yàlla, yow yaa ñeme yàlla, yow.
Yow yaa gën a ñeme yàlla ñëpp.
DK.
Yow yaa ñeme yàlla parce que waxoo la woon fii ñoo fi
DK bul wax.
Ado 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 jàpp ci Ado.
nekkoon ak moom.
DK bul wax loolu waay.
Ñoo fi nekkoon ak moom.
DK.
May ma loolu Ado. Ado.
Yéen yéen ay feeg ngeen rek yàlla, yow feeg
DK man
Ado may ma loolu Ado.
nga. Yow feeg nga yow.
May naa la ko commercial, may naa la ko commercial.
Ado may ma loolu, maa la ko ñaan.
Yaa gën a nekk yaa gën a nekk feeg ñëpp.
Comme Jéesi maa wax moom dégluwu ma quoi.
Yow yaa gën a nekk feeg yow mi nekk si ginnaawu nit ki di amerde nit ñi.
Yow feeg nga, yow feeg nga yow. Yow feeg nga. Man ko si Bakary fii laa ko wax, la ma koy wax ñoom grand papi sax ñëpp fi man lijjantiwu ma ko.
Wax ne rek bu leen wax ay féeg Duñ leen respect si nit ñi tamit ay féeg ngaak yooyu moom du respect quoi.
Ku dul moom sax lijjantiwu ma ko. Non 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 non, parce que moom maîtriser li muy wax.
Ay magum Non, nañ waxtaan rek, nañ waxtaan ci
Maîtriser li muy wax, muy def yëf feeg yi.
Le pro.
respect rek.
Le
Li nga ma wax
Di def affaire feeg yi.
pro, yaa moom sa live.
Li nga wax daje woon doo
Le pro, yaa moom sa live.
Non, nañ waxtaan ci respect rek, mais yooyu moom
Gars yi bu ñuy wax yéen ne xoolal tëjee seen micro su fekkente ne Jizi, maa la ko ñaan en tant que frère, man maa la ko ñaan en tant que frère, maa la ko ñaan quoi, maa la ko ñaan en tant que frère.
wax rek.
Nañu bàyyi coow bi, ñu wax ci làmb, parce que fii xoolal, kenn ku ne sa magum bopp nga, kenn ku ne yaa ngi liggéey. Gis nga ko amutoon xaalis doo am téléphone bay am connexion. Ñi fi nekk ñëpp, kenn ku ne am nga loo yaakaar, kenn yaakaarul Bakary.
Maanaam
Je dis une chose rek, xoolal, pour ñu mën a continuer.
Nekkuñu fi.
Papis, ñu ngi nekkoon ñu ngi nekkoon ci Ada Fass.
Yow tamit
Pour sa bopp.
Ñu nekkoon ci Ada Fass, relancé ñu ci Ada Fass ak Modou Lo, ñu mën a continuer quoi.
Noppi DK. Nit yi ñu noppi, yow tamit da ngay noppi gayen tamit jàpp ci dem DK.
DK garaaw nañ continuer.
Non, DK DK.
May ñu loolu.
Amoo leen.
DK, bàyyi mu sedd, maa la ko ñaan. DK.
Yow nga bëgg continuer wax.
Deka maa la ko ñaan, baal mu sedd, baal mu sedd. Oh, xoolal le pro, on continue ñu wax ci làmb quoi, ba bàyyi coow bi quoi.
Dégg
Di Jizi, mon frère.
Daal Modou, en tout cas daal Ada Fass moom.
Parrainage.
Bu amoon fit day ruube Siteu, day ruube Siteu doog a ruube Modou Lo. Mais munoo dajeeg si soirée Siteu, Siteu romb la di nuyoo nga ne nemm mel ni benn élève bu deful ay exercice am, dajeeg Modou Lo bëgg jaay bandi. Man affaire boobu moo ma
Omar, Omar, tey mel ni yow yaa mel ni yow yaa fi wis kaani sax.
Mais le kii commercial.
Ma tooñ.
Commercial. Est-ce que jàppoo ne Modou mooy roi des arènes? Est-ce que boy bi li tax mu romb fi Siteu, est-ce que soxlawul roi des arènes, que couronne boobu nga xam ne couronne kër la quoi, muy couronne empereur boobu nga xam ne dañ ko créé woon rek pour nax Tapha Tine ma mën a bëre ak moom daan ko? Loolu moom du couronne quoi, loolu ñu jox waa ji noonu. Couronne bi fi am mooy roi des arènes bi légal, mooy bi Modou Lo yor, boobu moo fi am. Léegi nag est-ce que Ada Fass tey gisul ne tey dafa war
Ado du ko nangu de, Ado day bañ lool de, Ado da koy bañ de.
Non, bañ man bañ loolu couronne benn structure la rek.
Grand Papis. Yaa Yaa commercial, man yéenay samay pa, yéenay sama papa, loo leen wax ànd naa ci.
Dañoo bëggoon a nax Tapha Tine rek.
Yaa commercial, yéen grand exemple ngeen, dama leen a bëgg.
Ay ko jaajëf.
Allo, amal jàmm rek, billaay amal jàmm rek.
Ah, léegi est-ce que gisoo ne li tax mu romb fi Siteu dem ci Modou Lo, est-ce que soxlawul roi des arènes bi rek quoi?
Roi des arènes, ah yow Ada Fass na rek la na génn ci combat bi.
Commercial.
Eumeu Sène da koy daan de, ñëwal Omar.
Commercial.
Waaw.
Man question bi ma am rek mooy est-ce que yow war ngaa gëm ne Ada Fass daa tooñ Modou Lo? Est-ce que war nga ko gëm par rapport ak kii bi nga dégg quoi, communication bi nga dégg?
Déggoo lu ma la wax.
Te Ada Fass ba léegi yow assumé wul loolu.
Omar Ba Omar.
Waaw.
Ada Fass assumé wul de.
Waaw.
Démb ñoo nekkoon ci live, ma ko ciy cofal, mais directement daf ma rejeté ne ma loolu amul, loolu amul, loolu amul, loolu amul.
Dégg nga, mi ngi noonu.
Loolu amul boobu boo ko xoolee da ngay xam ne kii li mu def am na, loolu am na. Ada Fass ruube na Modou Lo.
Déet, dafa ndànk, xam lu tax taxawal commercial ma ñëw fii laa lay relancer rek. Man damaa xam nit quoi, en plus dama xam communication. Jour bi mu njëkkee def interview Ada Fass, buuse toog ci wet gi bëgg koo jàmbu kanamu Ada Fass, am na lu muy wax. Boo seetaanee interview am na lu muy wax. Mooy fee bi am na, mais yu ci bëri yi ñuy wax amul. Gars yi dañ cee yokk. Dama ne gars yi dañ cee yokk te Ada nanguwul loolu.
parce que moom Xanaa Boucher la, moom Boucher la
Omar Ba, xam nga lan moo ma metti yow ci li ngay yëngu?
Boucher La kay.
Yow xam nga Amar Ba, xam nga lan moo ma metti?
Waaw.
Yow ci li ngay yëngu, Lamine Yamal, Kylian Mbappé, mais ma ñëw rek, Lamine Yamal, Kylian Mbappé, Sadio Mané, ñoom ñëpp bu ñu fekkoon Messi toog ci restaurant, bu ñu ñëwee ñoom ñëpp dañuy rang ñëw nuyu ko, ndax Messi mooy seen ballon d'or nag, dañuy waxante dëgg.
Waaw. Dëgg la.
Dañu ñëw fekk benn dernier ballon d'or bi Ousmane Dembélé toog, mais dinañ ko nuyu. Gars yi nañ nangu li Yàlla dogal, Modou Lo mooy
Léegi grand Papis, ñool foofu balaa ñoo tëj gaan.
Non, man moom lu ma si wax mooy làmb.
Grand Papis laa soxla Communication.
Mooy làmb ji moom, boo bëggee dégg-dëgg moom, Modou Lo mooy roi des arènes, yor loo xamante ne képp kuy bëre moom nga soxla. Moo tax boo ko rombee da nga koy cokkaas, ndax li mu yor moo tax. Tey gars yi bu ñu boo yorul dara amuñ sa jot quoi. Boo yoree dara nag si la ñuy bëgg bëre ak yow. Modou Lo tey nii li mu yor, boo déggee boo yëpp seen communication Modou Lo, Modou Lo la. Boo si wax danaan la Modou Lo, Modou Lo, parce que li mu yor loolu mooy li nga xamante ni mooy ballon d'oru làmb ji, mooy lépp. Moo tax gars yi soxla ko, loolu kese la. Ada Fass tey nii ku ko xam-xam ne booy bu yaru la. Tey sax ñu fekk Modou Lo taxaw mu koy wax loo xamante ne waru ko wax quoi. Mun na ko tooñ nag, cokkaas ko ne ko grand may ma chance, dama bëgg bëre yow, affaire yooyu noonu. Après mu jàll, ku bëgg ngandeel nag nga ngandeel, mais Ada Fass amul jot boobu sax.
Grand Papis, da ngaa gëm Da ngaa gëm ne Ada liñ koy waxal moo ko wax wala?
Non, tey nii.
Mais yow Ada lan lañ ko waxal yow Omar?
Non, liñ ko waxal sax, liñ ko waxal garaawul, mooy dafa ñëw jàppante Modou kii Petit Lo ak booy boobu Mbacke Faye la jàppanteel. Ñoom ay morom lañu, mën na jàppante ñoom, mais jàppantewul ak Modou Lo. Modou Lo booy coolu lu muy bari bari, moom ak Petit Lo la ak Mbacke Faye, ñoom ñoo jàppante. Loolu noonu la gars yi wax. Modou Lo benn instant la jug ne ko nekkal góor, xaw ma d'après li Boucher wax, d'après Boucher.
Waaw.
Loolu noonu genre yooyu la. Mais affaire yooyu loolu day coow, déggoo kii saaga na ndey kii, déggoo kii saaga na ndey kële. Kon foofu coow amu fa. Waxante nii la rek, waxante làmb la, dëkkante làmb. Parce que làmb tam du affaire jigéen quoi, affaire góor la. Boo leen fekkee Modou Lo moo yor li gars yi bëgg, dañuy ñëw taxaw ne ko may ma chance ma jël lii nii.
Gars yi foog ñu jaay ko rek quoi.
Loolu kese la. Mais gars yi dañuy gel nag, dañuy ñëw ne ko yow yaa yor lii, ñun lii lañ bëgg, jox ñu lii mu jeex fi. Ku fi yor roi des arènes foo romb dañ lay langaamu.
Ne la yaa ko yor, dañuy bëre ak yow, loolu kese la. Mais Ada Fass am na lu ko doy moom Eumeu Sène. Seulement lii nii da ko def nii rek pour préparer bu daanee Eumeu Sène mun jot si lii, loolu kese la.
En tout cas, bon, li Ada Fass wax leer na, nee na affaire yi nañ ko yemale ci làmb, mais buñ ko génne hors sujet làmb. J'espère que loolu la Ada Fass wax ci communication ma dégg. Waaw, affaire bi man ci pour man coow Ada Fass ak Modou Lo du coow. Modou Lo ëpp na loolu quoi, Modou Lo ëpp na loolu. Ay Ada Fass kii na affaire yooyu, parce que Ada Fass moom moo toll fi ñoom Modou Lo tolloon en 2005 en kii foofu noonu la Ada Fass toll. Il fallait que mu def yëfi booy si làmb, parce que ñii bu ñu fa tollee ñoom peut-être mën nañ doxee noonu, mën nañ bañ a doxee noonu. Il fallait que ñu comprendre ko, parce que Ada Fass tamit dafa am benn affaire bu nekk si moom, muy moom chaque fois dafay créer ay show. Heure bu nit ñi dajee, Ada Fass mënul ñëw rek toog cool noonu dem, parce que mbër boo xamante ne la moom chaque fois moom kenn du ko waneel boppam, moom mooy waneel boppam. Moom genre mbër boobu la quoi, parce que gis na ni léegi fi ponkal yi dem mi ngi fay dem. Bon, léegi am na popularité, am na visibilité, te tamit wax dëgg Yàlla promoteur yi tamit ñu ngi koy wër, soxla nañ ko. Te tamit comme li grand Papis wax, moom roi des arènes la gis, parce que moom jàpp na ni dafay daan Eumeu Sène, te bu daanee Eumeu Sène, Modou Lo daan na Eumeu Sène, kon war nañu mën a tase. Moom foofu la teg affaire bi sa man après sama gis-gis quoi. Comprendre nga? Te làmbu kenn mënul bañ tëgg kenn. Modou Lo mënul bañ loolu. Parce que lan la? Parce que Ada Fass ak Petit Lo ak Mbacke Faye, malgré ay morom lañ, mais Ada Fass daf leen a raw ci làmb, daf leen a raw ci làmb. Loolu day am ay morom, mais daf leen a raw ci làmb, parce que dafa dugg ci seen grand yi fi nekk, dafa dugg ci biir VIP yi. Comprendre? Kon Ada Fass il fallait que kon maanaam mu dugg ci biir VIP yi ba jeex fi, wane moom dafa bokk. Te Ada Fass loolu lay xeex. Man c'est après lu ma gis, parce que bëggatul. Moom waxoon na ko ci combat liste, mu ni su paree ci liste pare na ci ay moroomam. Ci signature boo leen dégloo, mu ni su ma paree ci booy pare na ci samay moroom. Kon ça veut dire que moom fi mu jëm xam na ko. Modou Lo nag moom loolu bon mën na nekk problème si nit ñi, mais du nekk problème si Modou Lo, parce que Modou Lo professionnel la. yàgg na si làmb, nekk roi des arènes.
Mais ci ci carrière làmb ci Carrière làmb te gëm nga ni Modou Lo dina bëre ak Ada Fass?
Waaw, loolu mi ngi dépendre ci Modou Lo rek. Loolu si Modou Lo lay dépendre, parce que actuellement nii loolu si Modou Lo lay dépendre, parce que Ada Fass su bëggee bëreeg Modou Lo te Modou Lo bëggul bëreeg moom tamit, loolu du nekk. Mais Ada Fass tey su waxoon Modou Lo tey su waxoon nañ ma joxaat beneen avance nii nii nii, tey mën nañ ko jox ne Ada Fass laa bëgg, su ma paree Sa Thiès mën nañ ko joxaat. Promoteur bi ko tëgg mën na ko jox, mais loolu dépendrul ci Ada Fass, parce que bëgg bëreeg Modou Lo, Ada Fass bëgg a bëreeg Modou Lo taxul mu bëreeg Modou Lo, mais Modou Lo bëgg a bëreeg Ada Fass mooy tax combat bi nekk. Affaire tamit loolu la, parce que Modou Lo tamit sawaay nekkul tamit ku nekk tamit n'importe quoi boo xamante ni si làmb gars yi dañ ko war a jox cër, parce que tamit def na fi loo xamante ni mérito na cër, mérito na respect. Def na fi tamit loo xamante ni tamit wax dëgg Yàlla ku nekk war na ko jox, ku nekk war na ko féliciter. Vraiment man ànduma ak Modou Lo, man Siteu mooy sama mbër. Balla Gaye ñooñu.
Giisi Giisi foofu noonu Giisi.
Waaw.
Foofu may ma une minute rek ma relancer.
Ñëwal. Ñëwal.
Xaw ma dina bëre Modou Lo wala du bëre Modou Lo de, waaye bis bu ma daanee Eumeu Sène, ku yor couronne bi par force dañuy bëre, ndax maa leen ëpp supporter, maa leen gën a moom Ndakaaru.
Waaw.
Par force daan Eumeu Sène moo ma tere bëre roi des arènes.
Mais ñoo la mais ñoo la gën a cher.
Su ma bu ma daanee Eumeu Sène ñooy tolloo kese man ak ñoom, barki yeneen bi maa la wax loolu.
Non lay wax ni grand Papis.
Eumeu Sène.
Waaw.
Man waaye instant bii nag ñoom li ñu ma ëppee kese bariwul te daanaka ma ponkal, kon imagine bu ma daanee ponkal.
En tout cas En tout cas Ada Fass produit làmb la boo xamante ni làmb daf ko bàyyi xel te làmb da koo soxla, li ma si mën a wax. Te wax dëgg Yàlla Ada Fass tey bon peut-être jëmm ji ndaw na, mais yor na caay-caay mbër te yor na xelu mbër ba pare nekk na bokk na ci mbër yi nga xamante ni sponsor da koy tëgg jamono jii franchement. Waaw, des fois nag mu def yëfi booy mënul ñàkk, mais moom daal lenn la man lenn daal laa gis ci moom quoi, muy avenir làmb la, nañ ko gën a encadré, waaw, di gën a waxtaan ak moom, xamal ko mu gën a téye carrière am quoi, parce que làmb daf ko soxla te bokk na si làmb te relance la tamit si làmb actuellement, parce que tey jii nii bu ñu nee Fass jamono ji, bu ñu nee Fass Medina, sa xel ci Ada Fass lay njëkk a dem. Bu ñu nee Dakar, sa xel ci Ada Fass lay njëkk a dem actuellement nii, te mën nañ ni bokk na ci ñi fa gën a nekk xale. Kon loolu tey jii nii wax dëgg Yàlla tamit yaa fuus may ko ko. Waaw, kon moom ku ñu war a jàppale la. Te Modou Lo tamit comprendre na kii dafa bëgg sens, Waaw, mais loolu tamit ci Modou Lo tamit lay dépendre. Mais noonu man loolu amoon lu ma si wax rek.
Loolu am na solo. Léegi lamb ñëwal.
Waaw, di wax DK 86, DK 84, na ma baal àq bu fekkee ni dépassé naa ko wala wax naa ko lu ko métti, maa ngi koy baal àq bu baax. Waaw, di jégalu. Waaw, ci parole yi fi jot a jaar, maa ngi lay jégalu bu baax.
Salaamaaleykum. Maa ngi ziar le pro, naka mu?
Waaw, ñu ngi siyaar.
Ziar bi. Waaw, si kii maa ngi ziar ñëpp, Papis, maa ngi ziar commercial, ziar ñi nekk Modou Mbacke si panel bi yëpp ak ñuy teew.
Ziar nañ la.
Mais si kii laa bëggoon wax rek, si kaaw Ada Fass bi. Xam nga Ada Fass, Modou Lo adversaire am la, mbër la comme Modou Lo. Mais dama jàpp ni Modou Lo manqué wul kenn respect quoi. Maanaam nit même bu nekkul làmb sax, nit ki su la respecté da nga ko war a delloo cër boobu, mu moytu gars yi di ko bëmax si yoo xamante ni après nit ñi dañ ko siy xeeb. Wala moom mi ngi ci voie bu baax, mi ngi bëree di daan. Kan la war a bëreel? Eumeu Sène. Nga nekk si li mu war a nekk, gars yi bañ ko bëmax si yoo xamante ni mooy loolu. Mais aussi tamit ñi supporter Modou Lo ak ñi bëgg Modou Lo, nañ xam ne Ada Fass adversaire Modou Lo la. Pourquoi pas mu fi nekk tamit di ko fompal ay dàllam wala di ko raayal ginnaawam wala naam dañu un jour viendra dañoo war a bëre. Bu ko neexee yenn saa yi bu ko rombee mën na ko kale, mais lépp mu teg ko ci respect. Parce que man jàpp naa ne Modou Lo du respecté nit quoi, du manque respect nit, parce que nit la koo xamante ni bëggul ku ko yab, kon du tooñ nit. Mais nañ Sénégal dañuy jaawale adversaire ak ennemi. Man mënoo nekk sama adversaire, Papis, may nekk fii di la neexal, di la ragal say ginnaaw, di la waxal lu neex. Fii la Franc toog ne ku yaakaar man neexal la, parce que làmb boo fekkee da nga bëgg a bëre ak nit ki, da nga fiy nekk naan ko yaay sama référence ak nangam nangam, c'est-à-dire di ko raayal ay ginnaaw. Maanaam nit ñi nañ xàmmee loolu. Mais tamit manque de respect baaxul, même si nit ku munti doon. Man xam na bu manqué woon respect Modou Lo, mu jàkkaarloog Modou Lo def ko loo xam war ko def, dootu ko defati. Mais nañ xam ne Ada Fass dafa nekk champion boo xam ne dafa war a yéeg si kaw, dafa war a bëre ak Modou Lo un jour. Léegi lan la dafay nekk naan koy yaay imam beeg yaay nangam yaay nangam sangam. Mais bu mbër tëkkoon mbër rek, beneen cas bi ñëw taxaw, booy bi dafa war a jox kii cër. Modou Lo mbër kese la. Même bu nekkul woon mbër tamit, nit ku nekk da nga war a jox sa moroom nit cër, da nga ko war a jox respect. Mais nañ xam ne adversaire bu tëkkoo mbër lan la, yàlla la wala yonente wala malaaka lu mu doon. Mais nañ ko def ci ay respect, mu bañ a déglu genre buuse yi nga xamante ne yenn saa ñooy lay xambal di la kiiwal ñi. Déedéet, moom na nekk professionnel, mi ngi si voie bu baax, na concentré si combat, nekk si boppam. Loolu laa si bëggoon wax rek. Mais am na yoo xamante ne gars yi léegi boo leen faral ñu ne yow danga sama ennemi nga, dama yow yaay kan ba ñëpp war laa faral. Ñii dañu faral kii, ñii faral ñee, ñee faral ñeneen. Loolu moo am si sport. Mais ku la faralul nga ne daf laa bañ, wala daf ma manque de respect, wala daf ma nii, daf ma def. Kenn dafay nekk pour benn nit, pour faral benn nit. Loolu mooy lan? Modou Lo bu ko ñëpp faraloon, ka ñan lay bëreel? Maanaam gars ñoo war a def seen bopp ay sportif, ñu nekk ay nit. Mais chaque jour ay làmb moom ay affaires yii rek moo si am à chaque fois.
Lamp, bëggoon naa intervenir fi nga waxee nii quoi, parce que fi nga waxee nii man dama ciy d'accord en tant que sportif moom. Modou Lo kenn du ko kenn, maanaam Modou Lo ñëpp bëgg ko sax baaxul ci moom si boppam. Te Modou Lo si boppam ñi nga xam ne am na ay supporters rek yëpp. Bon, man damay jël sama cadre personnel quoi. Man moom Modou Lo moom ku muy mënti bëreel, man Modou Lo laay faral, parce que ñun yaa lañ dëkk te dañ ci dëggal suñu bopp. Mais boo xoolee même lu ñuy wax ci làmb, ñun des fois dañuy wax en son défaveur. Waaw, donc man fi may waxee rek ci cadre bi may waxee mooy ñëw fekk Balla Gaye ak Modou Lo toog, nga nuyu Balla Gaye, nuyu woo Modou Lo, loolu amul sens quoi. Loolu c'est un grand manque de
Loolu du respect, loolu du respect sax commercial.
Un grand manque de respect. Man nag aspect boobu noonu.
Non.
Aspect boobu noonu rek laay waxee quoi. Maanaam
Loolu moom loolu moom du respect, parce que man dégg naa Boucher dégg naa Boucher di ko wax doo bëreeg Balla Gaye, mais ndax da ngay bëreeg Modou Lo, affaire yooyu xam nga yooyu noonu.
Non, non commercial commercial moom si aspect boobu nee na
Mbër war na am staff boo xamante ni doo taxaw si mbedd bi ku nekk di la nii nangam sangam. Mais am na loo xam bu ko defee Modou Lo, Modou Lo bu ko bëggee may chance du ko may chance. Mais Ada Fass mi ngi ci voie bu baax.
Non, moom nee na Non, moom nee na non, moom nee na non, moom nee na non, xaaral, moom nee na.
Ma lay wax lamp barki démb lamp barki démb lamp barki démb Jéesi ma ñëw, Jéesi même ma ñëw rek, je parle sous le contrôle de Modou Mbacké. Barki démb Modou Mbacké bi ñu bokkee live ak Ada Fass, gis nga man bi fa gars yi nekkee di ko bëgg di ko jéem a Bëgg rabaske yooyu noonu, parce que dama ci dal directement, dama dal ci kaw gars yi directement, ne leen lii waroo leen ko def. Ada Fass champion la, bu ñëwee ci live dañ ko war a use, poser ko ay question, wax ak moom, jàmm sante ak moom, bàyyi ko mu dem, parce que champion la. Mais ci cadre bi ñuy waxtaanee nii, maanaam dafa rafetul nga ñëw fekk Modou Lo toog, Balla Gaye toog, nga nuyu Modou Lo, nuyu ñëpp, nuyu woo Modou Lo, genre du question sax comme yow da nga adversaire u Modou Lo nga wala dara, mais genre dafa rafetul quoi, parce que yéen ñëpp kaaw ba ngeen daje.
Nga tëb ko quoi.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Xam nga ñeen ñëpp ngeen toog foofu noonu, man foofu en fait foofu laay waxee quoi, foofu laay waxee quoi.
Non, d'accord, mais moom nee na Modou Lo moo ko fekk si waxi Ada Fass. Nee na bi muy dugg fekk fa Modou Lo moom. Moom si li mu wax.
Tig Ada Fass moom wax na ñaari wax.
Waaw, moom loolu la wax moom, mais li commercial wax tamit, loolu tamit lu rafet la, parce que Modou Lo, Ada Fass, même bu dul dara sax, ñu génn cadre sport, Modou Lo grand la, fu mu ko fekk daf ko war a jox cër, nuyu ko.